Ay ca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers, tës xalaas maa waaru. Mbokk internet yi, tey nag awma anecdote, waaye bu fekkee am ngeen anecdote, mun ngeen ma koo envoyé ci numéro nettali. Mais nag anecdote du gudd, day gàtt, day nekk benn njàngat bu gaaw rek boo xamante ne taf-taf xale bi koy déglu dina xam ne soo defee lii, lii moo la ci mën a fekk. Ku ko am nga envoyé ko ci numéro nettali, bu ko defee dinañ tudd sa tur ne ñu yaa ñu ko jox, parce que nag loolu da ciy baax, nit ki bu joxee idéem ñu xamal ni ñëpp moom moo joxe idéem. Ay ca mi ngi noonu, mbokku internet yi, di leen wax loolu baax na ci, parce que day tax waaye Yeewu Leen TV ñu gën a yee xale yi ci nag li nga xamante ne parents yi amatuñu temps wu toog di leen léebal, parce que lépp njàngat la, lépp ay histoire la, histoire yoo xamante ne juste pour moytuloo xale yi. Léegi nag temps boobu la parents yi amatul, moo tax xale yi ci tuuxi doon rek la ñuy dugg. Mi ngi noonu. Ayca ma ñëw ci fee bi, waaye nag wax leen tës xalaas maa waaru d'abord. Mbokku internet yi, waa ji moom dafa neex, ndax moom day def lu illégal loo xam ne yoon da koy tere, parce que suñu loi nanguwul loolu ci Sénégal, te xam naa ne gëm naa ne it duñ ko mës a nangu, ndax kilifa diine yi duñ ko nangu, muy avortement. Moom déjà mi ngi def li nga xamante ne moo di avortement ba pare, mu daal di bind ci compte TikTok am docteur avortement. Mais nag xam naa sûrement moom da ko doon def pour brouiller piste bi, parce que dañ naan: "Ah, kii bu nekkoon kuy avorté loo du ko bind, kii day naxaate rek." Waaye nag wax dëgg fa Yàlla, mënoo jaaree fenn ba nax nit ñi suñu bëggul nga nax leen. Léegi bi mu koy def, moom dafa daal di wut juróomi jigéen. Juróomi jigéen yooyu nag dañ koy jaayle médicament yi. Mais médicament yi su koy jaay, da koy emballé ba mu rafet. Yow amaana sax yow mi nga xam ne yaa koy jaay, mun ngaa bañ a xam ne lii ay médicament la. Moom daal daa ubbi benn réseau, recruter ay employés, mais ñenn ñi xam nañ exactement produit bi lu mu doon, mais ñeneen ñi xamuñu exactement produit bi lu mu doon. Léegi nag mu daal di wut fournisseur am, kooku moo koy fournir médicament yi. Waaye tamit mu daal di wut livreur, kooku mooy livrer produit yi. Ginnaaw ba nga xamee ne fexe na ba TikTok mu gañe fa clientèle, mooy que bind na docteur avortement, des fois mu wax ak jigéen, jigéen d'accord pour mu avorter loo ko, wala jël numéro am au cas où, parce que xam na ne mi ngi ci loo xamante ne mun na koo jural grossesse non désirée. Léegi bu ko defee mu ne la nañ dem WhatsApp. Léegi su ngeen demee WhatsApp, fa ngeen di eggalee waxtaan bi. Su ngeen waxtaanee léegi nag, bu ko defee yow bu fekkee da ngaa bëgg ñu interrompre sa grossesse volontairement, moom ci boppam mu jox la médicament boobu, nga daal di interrompre sa grossesse. Léegi nag muy commencé di gagner clientèle, parce que su ko defalee kenn mu réussir, keneen ki da koy wax xaritam, xaritam wax ko xaritam, mu commencé di gagner clientèle. Léegi mbokk internet bi, mu commencé di gagner clientèle, Yàlla mu dara tëwul, réseau ba daanu. Ñi nga xamante ne ñoo di waa commissariat bu Rufisque daa di koy teg loxo. Moom nag bañ ko tegee loxo, moom ci boppam moom weddiwul yëf ya, ndax moom ci boppam mi nga xamante ne mooy mise en cause bi, mi ngi wuyoo ci turu IF alias Kara, noonu lañ koy woowee. Moom ci boppam noonu lañ koy woowee. Léegi nag bi mu daanoo, moom weddiwul feey de, moom automatiquement nangu na ne moom ci boppam day daal di defloo jigéen ñi ay avortement, dëkk fa ñuy wax Fass ca Rufisque, nekk administrateur compte TikTok bi ñuy wax docteur avortement. Moom ci saasi daal di nay nangu docteur avortement boo xam ne moom da doon daal di def promotion médicament à base bi nga xamante ne mi ngi wuyoo ci turu misoprostol, noonu la médicament bi tudd. Léegi nag médicament bi soo ko naanee, da ngay toog tuuti wala quelque temps rek nga daal di avorter, wala mu nekk avortement boo xam ne da ngay saigner lentement lentement ba grossesse ba daal di fay jaaree yàqu. Looloo taxoon nag jigéen ñu bari daal di dawaloon wutali ko di fa dem ak client bi nga xamante ak kii fournisseur am bi nga xamante non seulement mi ngi koy fournir, mais aussi en même temps di ko wutal ay client d'or, tandis que moom it mi ngi ci compte TikTok bi di wut ay client wam. Waaye mbokku internet du jour biñ koy jàpp, moom ci boppam fekk nañ fa juróomi jigéen. Mais jigéen ñooñu ñëwuñu woon pour avorter de. Jigéen ñooñu dañ ko doon liggéeyal, dañ ko doon jaayal. Jigéen ñooñu dañ ko doon jaayal. Mais jigéen ñi biñ leen jàppee, ñoom dañ ni xamuñu woon ne médicament la ñuy jaay. Jigéen ñooñu ñu fekk ci entreprise bi, moment bi ñuy daaneel réseau bi, Jigéen ñooñu ñëwuñu woon pour avortement, ñooñu dañoo ñëwoon pour jël marchandise jaay, livrer ji. Mais parce que ñoom dañoo am seeni ay xarit yoo xam ne peut-être bëgg nañoo avorter mais bëgguñu cee feeñ. Léegi nag jigéen ñi biñ leen jàppee, ñoom dañ ne xamuñu woon ne waa ji médicament la leen di jox. Nee na ñoom ndax su ñuy jël produit bi, waa ji da koy emballé de telle sorte que yow munoo muusa ko mucc ba xam lan moo nekk ci médicament bi. Jigéen ñi ñoom loolu la ñu wax, dañu munoo muusa ko mucc ba xam lan moo nekk ci médicament yi. Kon ñoom xamuñu woon vraiment que ne waa ji médicament avortement la leen di jox, ñu koy won seeni ay xarit wala di ko jël di ko yóbbul ay nit ñu koy jël di ko consommer. Ñoom loolu la ñu wax. Waaye malgré loolu la ñu wax, faaw ñu continuer ubbi enquête bi ndax dara wóoru ci. Mun na am xam nañu ne ñoom médicament la woon, xam nañ ko, mais daal ñoom côté boobu la ñu bëgg a setalee seen bopp d'après li nga xam ne moom la enquête bi révélé. Après nag ci la ñu ñëwee ci livreur bi nga xam ne ñu ngi koy woowee MD. Moom tamit ñu jàpp ko. Moom da daan def su client musaana commandé garab yi nga xam ne moom mooy avorté loo, moom da koy jël daal di dawal motoom yóbbu la ba fi nga xamante ne fa nga dëkk, mu daal di lay livrer comprimé bi nga xamante ne mooy avorté loo. Ba tax na moom tamit enquêteurs yi jàpp nañ ko. Biñ ko jàppee, fekk nañu ci moom trois boîtes misoprostol bi nga xamante ne 200 grammes la. Fekk nañ ko ci moom, mu daal di koy yor. Xam naa moment bi nga xamante ne moom la waroon a jël daal di koy dem livrer ji. Jigéen ñi tamit dégg ngeen li ñu wax. Ñoom nee nañu wax dëgg fa Yàlla xamuñu woon ne comprimé la, parce que suñu leen ko daan jox dañ koy suturaal, emballé ko, emballé ko ba mu rafet. Musuñoo xam ne lii day mettre risque sanitaire la. Nee na musuñoo xam ne risque sanitaire la, musuñoo xam ne tamit mbir la moo xamante ne nit waru koo utiliser, parce que boo ko utiliser da lay créer ay avortement. Ginnaaw loolu aussi fekk nañ fa ay téléphone portable yu bëree bëree bëri ak lii di motocyclette fekk nañ ko fa, ak boîte comprimé yi nga xamante ne aussi fekk nañ ko fi nga xam ne mooy seen siège sur place. Ci noonu nag la ñu jëlee preuve yooyu yëpp nag, daal di leen di déféré ci mercredi bi ca parquet bu tribunal bu grande instance bu Rufisque. Mbokku internautes yi, jigéen ñi nag amaana lu ñu wax dëgg la, waaye xam nga police yi duñu gaaw a nangoo mbir mi noonu, ndax dañ naan nit nan nga mën a duggee ci business boo xam ne xamoo exactement produit bi lan la. Loolu police du ko nangu. Looloo tax nag ñuy wax yeewu leen, te mun na am xamuñu produit bi lan la. Gis nga Sénégal réew mu neex la. Nit day ñëw ne la kaay ma lay jox marchandise nga ma koy joxeel. Yow au lieu nga lijjanti marchandise bi lan la, yow lijjanti woo marchandise bi. Xam nga loo lijjanti? Comme weer bu dee mu ngi lay fay sa xaalis rek, yow doo lijjanti marchandise bi li mu doon. Mais yow kuy jaay lu illégal, suñ yow nga koy livreel, suñ ko jàppee dañ lay jàpp, parce que dañ naan complice am nga, te yow xamoon nga ne garab bi lu mu doon doon te xamoo ko. Waaye mun na am sax jigéen ñi xamuñu ne ay comprimé la woon. Jigéen juróomi jigéen yooyu doon ko jaayal te ñu fekk leen sur place moment bi ñuy jàpp ki nga xam ne moo di docteur avortement. Te moom docteur avortement nag, man je me dis que quelque chose ne va pas chez lui. Ah, na ma baal nag te jéggal ma, donte aw ma droit wax ko, parce que nan ngay defee lu illégal nga bind ci sa compte TikTok docteur avortement? Beneen bi aussi ñu jàpp ko ci saasi rek mu avoué. Gis nga nag, sooy rey ay bakkan, di rey, di rey, di rey, bu yàggee doo ànd ak sa conscience tranquille de. Sooy def yëfi doye di sax doo ko tey. Mais avortement yooyu muy def, ay nit lañ, ay boromi bakkan lañu. Bien vrai que génn guñu ci àdduna bi, mais ñu ngi ci yoon bi. Nga interrompre loolu, nan ngay àndee conscience bu tranquille? Looloo tax nga bind ci sa compte TikTok docteur avortement, te nga xam ne lii bu ci benn homme de tenue yemoon wala sax journaliste yem ci, dina topp cas bi. Kii lan moo tax mu def docteur avortement? Donc day avorté loo ay nit, kii dañ ko war a signaler. Nga bind loolu ci sa compte TikTok. Jigéen ñi tamit di mettre seen vie en danger, ndax yow non seulement nekk nga ca ba ëmb fekk la ca, nga bëgg a dem naan da ngay naan ay comprimé yu lay avorté loo, non seulement nga mettre sa vie en danger, waaye aussi nga mun nga fa jaare yàq sa butitu njurukaay boobu. Ëllëgee boo amee jëkkër doo ko jural doom. Loolu tamit nekkaat beneen impact ci sa dund. Pourquoi munu leen a xalaat loolu? Yaa ngi nekk jigéen, bëgg nga suba nga am jëkkër, bëgg nga jural say jëkkër doom, yow en personne bëgg nga Yàlla may la takkandeer, ba pare nga nekk fii di fo di ëmb, di avorter, di fo di ëmb. Butitu njurukaay nag suñ koy jox ay comprimé yoo xam ne moom xamu ko, bu yàggee day yàqu. Su yàqoo dootoo mën a am doom. Léegi nag nga am jëkkër, doo ko mën a jural doom, yow doo am doom, sa jëkkër dem wuti beneen jigéen, ku jigéen ki di jur, Nga indilaat sa dund beneen complication, di tëb di dal, di rey sa bopp, di mer, fekk yaa yow maanaam Yàlla mayoon na la tous les capacités, yow yaa ko yàqal sa bopp. Yow yaa ko yàqal sa bopp, parce que nit mënul dëkk ci avortement. Même réew yi nga xamante ne dañoo légaliser avortement, xam nañu moment bu ñuy autoriser avortement ou pas. Même suñ la koy defal, dañuy xool ndax doo ci am après les risques, dootoo mën a jëlaat beneen ëmb. Am na moment booy tollu boo bëgg a defaatee avortement, dañuy bañ, dañ naan la mënatu la nekk. Soit da ngay décider am doom wala nga bàyyi, nga protéger wu ba doo ëmb. Même ñi nga xamante ne sax ñoom dañ koo légaliser, am na moment buñ la koy defal, mais am na moment boo xam ne boo ñëwee duñ ko def, parce que risque yi ci nekk moo bëri. Dañuy xool moment boo xam ne buñ ko defee sa butitu njurukaay du am problème, moment boo xam ne buñ la ko defalee yow sa wàllu bopp doo nekk en danger, waaw, futur doo am problème, ñu defal la ko. Su fekkee condition yooyu yëpp réunirul, duñ ko def. Léegi nag yow nga bëgg a nekk fii, ñun déjà suñuy traitement la Yàlla xam doy na, suñuy lekk la Yàlla xam doy na, lekkoo lekk gu baax, naanoo naan gu baax, tu te permets di ëmb, di dem ñu lay avorter, di mettre sa vie en danger, docteur bi tamit di mettre vie wu nit ñi en danger. Lan moo ko fi jar? Xale yi jigéen ñi, lan moo ko fi jar? Loolu réglé gënu ko woon a noppale, gënu ko woon a noppale. Nga toog ba Yàlla boole la ak boroom kër, fekk boo ëmbee doo am loo ci nëbb, da nga naan fàng dajj, maa ngi nii, yoonu kenn newu ci, sama jëkkër la. Gënul yomb ci yéen, moo gën nii ngeen nar a dundee nii. Waaye man moom, docteur bi moom, je me dis que y a quelque chose, parce que munoo def lu illégal ba pare nga jël ne ko fàng dajj ci réseaux sociaux, ba pare bind ci aussi docteur avortement. Yëfi maa tey la doon def, wala boog dafa bëggoon ñu arrêté ko, tëj ko. Muy lii WhatsApp éphémère, lu mu mënti doon WhatsApp éphémère, boo ko defee, bu ñu delloo ca réseau ba nga abonné, mun nañoo génne say message et tout ça. Yooyu yëpp WhatsApp éphémère li ko tax a jóg mooy bi envoi audio yi bëree, da ngay envoyé nit audio, mu jël audio ba transféré ko. Ñu def WhatsApp éphémère am pour ñu mën di éviter yooyu. Mais pour ñu ñëwaat ci WhatsApp yi génn sa discussion kay, loolu war nañ koo mën. Nga xam ne réseau boo xamante ne yow boo waxee nit téléphone daaw ba daaw jéeg, su la soo amee police problème, mun na jëliwaat conversation yooyu tegal la ko, te fekk yow daaw jéeg nga waxoon ak nit ki téléphone. Kon kay kooku bu bëggee génn say message, mun na ko génne. En tout cas mi ngi noonu. Jigéen ñi, bëgg leen seen bopp, bëgg leen seen bopp. Lii ay caaxaan la. Dem ci ay docteur avortement mu lay avorté loo, ba léegi nga am ay conséquences yoo xam ne xamoo foo koy yenneeku jee. Jigéen ñi, yërëm leen seen bopp. Lii bànneexu àddina jaru ko, topp sa naf si jaru ko. Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. En tout cas comme arrêté nañ ko rek moog réseau, Yàlla baax na. Jigéen ñi nga xam ne nee nañu xamuñu woon ne médicament la, bu ngeen dee duggati ci business, dee leen xool business lu mu doon ba pare, dee leen ko xool. Nit doo dugg ci business boo xamul lan la ñuy jaay. Nit bu la joxee yóbbante sax, ubbil saak bi nga xool yóbbante bi, am nga ci droit, parce que xamoo li ngay transporter lan la. Bu dee dorog la la jox nag, ñu arrêté la, fekk moom moo dorog bi. Rawatina nag lu ñuy jaay, doo xool ba xam lu mu lay jaayloo ba pare nga doo koo jaay. Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla dolli sutura. Mbokku ingénieur yi, di leen wax nag ngeen abonné ci Yeewu Leen TV, surtout bu ngeen amee anecdote rek ngeen daal di ko ciy jàllale, ndax dina ci am solo, nekk na ay njàngat yu am solo. Mbokku internet yi, ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di nuy rek ku ci mel ni Fatou Kiné Faye bu ndaw bey, Noura Sène, Yeli Fall, Mohamed Massamba. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp kuy bàyyi sa commentaire ci actualité fait divers tës xalaasma Waalo rek, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ay ca la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.